Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info. Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ngeen ànd ak seen site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy dooree ki nga xamante ne moom mooy Babacar Justin Mbengue. Ne na nag yaakaar na ne moom ci jëmmi boppam rek kenn du bañ ngir def ab déclaration patrimoine ay ñeel li nga xamante ne rek moom mooy sortie yu doy waar yi nga xamante ne daal di nañu koy def. Mbir mu nu mel nag mi ngi ko daal di xam ne rek ci sunu naataango yi Actu 221 nag, moom mi nga xamante ne rek moom moo yor pour communication bi ñu dippee Gëm sa bopp te Bougane Gueye Dany nag nekk lii di président. Ba tey rek ci xibaar bu nu mel, ki nga xamante ne moom mooy Cheikh Oumar Diagne, ba tey rek la mu daal di xam ne rek ci kii di Babacar Justin Mbengue mu yor pôle communication bu Gëm sa bopp, kii di Cheikh Oumar Diagne nekk na nit koo xamante ne nañ nag nit ku dangereux, ndax moom ci jëmi boppam daal du wax dëgg, du samay kàddu. Ne nañ daal dafa def ab accusation yoo xamante ne rek amul benn preuve boo xamante ne daal dina koy teg rek jagleel ko kii di Bougane Gueye Dany. Mu nekk nag kàddu yoo xamante ne daal dinañ koy wax. Moom nag la mu daal di xamle moo di ne nag jamono ji amul lenn loo xamante ne rek dina ko rëccu, dinañ ko rëccu nag ci dogal bi nga xamante ne kii di président Bougane Gueye Dany jëloon na ko ci élection présidentielle yi. Mu daal di cay yokk nag dogal yi nga xamante ne rek moom moo ñeel responsabilité yi lépp rek dañ ko waxtaanee ci base bi. Ba tey rek moom mi le la mu daal di xam ne waat bu di kii di Goor Mak Thiam mi nga xamante ne moom moo nekk président bu conseil bu quartier Darou Minam, nekk membre ca conseil Lendeng ca diwaan bu Rufisque nag. Ne nañ Lendeng nekk na zone boo xamante ne rek zone agroécologique la, maanaam daal dañ fay bay li nga xamante ne rek moom mooy bayum noor. Kon nag du ñu nangu kenn rek foqarndi ko ci seen loxo, naam sax pression bi nga xamante ne daal dinañ koy dundee jamono ji nekk na mbir mu doy waar. Kii di Góor Mak Thiam nekk président bu conseil bu quartier bu Daaru Nahim, nekk membre nag ci conseil Lendeng Rufisque Est, dal na ci yëkkati kaddu. Nee na nag lii di Lendeng nekk na zone boo xamante ne rek zone agroécologique la bi nga xamante ne rek daal dinay am superficie bu toll ci 56 hectares yi nga xamante ne rek ak approvisionnement la ci mbir munu mel nag. Nee nañu partie bi nga xamante ne daal dina koy am ci marché Ndakaaru bi ñeel nag mbayum noor mi nga xamante ne rek ñu ngi ko fay duggal, ma ngay rek bay ci lu toll ci 13 000 tonnes ci ay produits yoo xamante ne rek maraîchère lañ, maanaam moo xam li nga xamante ne rek moom mooy ay ndugg ak ay légumes yu bari rek da ko fay daal di bay. Mu nekk nag foo xamante ne rek daal dinay am ab chiffre d'affaires boo xamante ne ci xayma toll nañ 2 milliards par at bu nekk. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek dafay daal di yombal xëy, ndax rek ñu bari rek ñu ngi cay xëy, lu ëpp nag 750 liggéeykat ñoo fa nekk di daan seen doole. Ci xayma nag mu nekk ay 2000 ouvriers yoo xamante ne rek fa la ñuy neer, fa la ñuy noor, di fa nawet. Ne nañ nag boobulee suuf duñu nangu tey, duñu nangu ëllëg rek keneen di ci teg loxo. Ba tey rek kii di Gox Mak Thiam mi nga xamante ne moom moo nekk président bu conseil quartier bu Daaru Nahim, nekk membre ci conseil bu Lendeng nag, nee na kii di président Bassirou Diomaye Faye ak kii di Ousmane Sonko ñoom ci seen jëmmi bopp nag waxaguñ ci mbir moomu. Waaye daal li nga xamante ne moom mooy ki nga xamante ne moom mooy Guy Marius Sagna daal dina ci yëkkati kaddu ba jàppale leen te daal dinay wax problème bi nga xamante ne rek Lendeng daal dina koy am foofu ca Assemblée nationale. Du ñàkk rek dinañ ci wax ñoom ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekk ñaari autorité yi. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification ngir mën a am yeneen i xibaar.